Waaye delloo ziar.
Yaa ngi si jàmm?
Baye, maa ngi si jàmm bu baax.
Moo waral teewaay bi fii tey stade Iba Mar Diop?
Fii di jàppale sunu mag rek, sunu grand frère. Waaw, Tapha Tine. Waaw, di ko ñaan si combat bii mu jëm, yàlla na ko si Yàlla may ndam. Waaw, di ko wax ne moom na dal na tey rek. Ñun Bawol Bawol yëpp nañu mànkoo tamit, xam ne ñoo bokk ndey ak baay, jàppale sunu mag Moustapha. Waaw, man moom moo fi indi. Bu doon keneen tamit du ma dem, man Moustapha mu fi indi, man Mor Kanka.
Bu doon keneen doo dem?
Non, ñun dañuy Bawol Bawol, kon ñun dañoo war a feer, dañoo war a ferte. Barki Serigne Fall, ñun dañoo war a bokk ndey ak baay. Waaw, bis bii nii bisu mag la, na ñëpp Bawol Bawol yëpp ak kilifa diine yi nga xamante ne nii nañu jàppale Moustapha Tine. Ñi nga xamante ne nii mag ñi nga xamante ni ñoo ngi Bawol, nañu jàppale Moustapha Tine, xam ne seen doom la. Bis bii nii ñun waruñu ko ñàkk.
Ci bi la am de.
Non, cappaaceli gi moom day xaar. Dégg naa nag muy wax lu ne, waaye day xaar. Moustapha moom bu amee fulla, waaw, lu ko yoon may da ko war a respecté di génn.
Barke fonde bi.
Waaw, kaasu fonde bi moom mooy loolu. Ñun Ñun yàgg noonu naan kaasu fonde, ndax ñun ñoo ngi juddoo si dugub.
Tapha day ñam de.
Waaw, ñun dañuy bay, bay la ñu xamee, kon ñun fonde jaaxaluñu. Waaw, yaa ma gën a xam.
Ngay wax Tapha si combat boobu mu ne combat capital si.
Tapha daal li ma koy wax, bu arbitre ne firit na suuli tànkam, fu ngóor si fekk, fu ngóor si taxaw mu fekk ko fa, jële ko fa. Man loolu rek la am lu may wax.
Digal bëre.
Barke Sëñ Fall, amul digal bëre. Tapha mën na bëre ba pare. Xeex lépp, Tapha mën na lépp. Kon na dikk wane li mu moom, li nga xamante ne ni moom la ko yoon may, na ko ñëw wane. Barke Sëñ Fallu, ñun ñoo ngi ci ginnaawam.
Foo toll?
Waaw, am na sama combat bi man ak dab daan taxaw na. Grand combat, waaw, fii Iba Mar, waaw. Incha
ah. Si combat bi léegi doole bee xeex bi. Bu dee doole dañuy gis ni Tapha Tine macha Allah combat bi liggéey na si. Boy Niang aussi tamit liggéey na si combat bi. Mais bu dee cadre xeex, koo jàpp ni ñoom ñaar moo ko dàq morom?
Man dama jàpp ne lu ñëw rek mënuñ ci Tapha Tine. Tapha Tine ma lépp la matale. Waaw, xeexkat la, day sóob rek, du xeex. Bu bisaa du xeex.
Door na fi ay ndaanaan de.
Non, Tapha kenn ñi mut a jàll moom na ngaa xeex.
Boy Niang ñi nga xamante ni dañoo mën xeex yëpp jàkkaarloo na ñoom xeex ak ñoom.
Waaw, amul problème ba bis ba. Man Tapha li ma koy digal moom, xoolal bis ba moom moo ko war a moomee. Si xeex si bëre lépp moo ko war a moomee.
Da nga jàpp ni yow bëree xeex yëpp Tapha Tine moo ko moom.
Lépp bu amee fulla, lépp moo ko war a wane.
Sa mbër la moo tax.
Waaw, sama mbër la. Man li ma gis si moom, bu heure bi ne firit moom war ta xaar benn côté. Na fekk gan gi jëlee ko, xool ne ko génneel saako yi, mu gën saako yi. Man loolu laa ko am lu may conseillé Tapha Tine.
Waaye gàtt dégg-dégg xam ni Boy Niang lay bëreel.
Waaw, Boy Niang lay bëreel. Boy Niang moom mooy kan? Boy Niang dàq bëree Balla Gaye, dàq bëree Bombardier.
Ñi dàq bëre si làmb ji la bokk.
Waaw, ñi dàq bëre si làmb ji si la bokk. Waaye Tapha Tine ni mu toll war na ne bu la nee puusal fii da nga faa war a puus. Barki Sëñ Fallou.
Puusam ku mel ni Boy Niang bu ko Tapha Tine ni ko puusal mën na bañ.
Moom su doon man su ma doon Tapha, man moom moo ko jëlal boppam. Su ma doon Tapha, barki Sëñ, su ma ne ko puusal daa war a puus.
Rendez-vous le 19.
Incha Allah.
Jaajëf.